ورده العذب لا تتجر بذا أبدا، إن المناهل تهمي من مزايا.
ويرد ورده العذب لا تتجر بذا أبدا، إن المنايل تهمي من مزايا.
الحمد لله، هذا شيخ ربه خير الوجود الذي أعلاه مولاه.
ويرد ورده العذب لا تتجر بذا أبدا، إن المنايل تهمي من مزايا.
شيخ تيجان ربى بلا خلوة أصحابه علنا حتى استقاموا، فيا لله من
Di nuyu xalif général Sëñ Babacar Sy Mansour, di nuyu njabootu Sidi Hadj Malick Sy yépp, di ko jaarale ci sa loxo, di nuyu kilifa diine yi nga xamee ni que tarixa bi ni mu yaatoo ci gàmmu gi, fépp lañ koy gàmmu ci àdduna, rawatina ci réew mi. Famille bi nag doon famille Marie Sène Mao, dañoo sax ci tarixa bi, dañ cee sax ndax loolu la Yàlla dogal. Bu ñu demee Tiwaawan, koo laajte kër xaali xam na ko, muy sunuy waajuru waajur yi, diggante bi ñu mës a am ak sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Loolu di dox ba ñu juddu fekk fi diggante boo xamee ni que am nañ ci tuuti ay firnde yu ñu wan, muy diggante sa maam, maam Abdou Aziz Sy Malick Dabakh, ak sama maam Marie Sène. Ba lettre bi mu ko mujjee bind, fexe naa ba tekki sama loxo, muy lu ma dund. Kon nag ñun foofu la ñu bokk, ndax bu gàmmu jotee, boo demee kër xaali, sunu famille yépp ci sama côté yaay foofu la ñu nekk. Mu nekk diggante bu yàgg, dinañuy for ay histoire yu bare, ndax sama maam Boubacar mii tuddee Boubacar mi tailleur la woon, te wax nañu ci nettali ne daan na ñaw ñu koy yóbbul sëñ Babacar Sy. Loolu dafa yàgg, loolu jiitu na sunu judd. Ñu ñëw nag, Yàlla def cofeel goo xame ni que am na fu muy tàmbalee mais amul fu muy jeexee ci sama diggante ak yow. Nga may conseiller, di ma ñaanal, di ma nemmeeku. Sëriñ bi, jërëjëf, ndax ñi nga jaboote dafa bare. Lu ñépp bokk, loo ci am dalaa war a doy. Man dem naa ci Malick, ndax taxawaay bu mat sëkk bi ngay taxaw ci sama lépp nag, su ma jaaxlee, su ma soxlaa, su situation amee, lépp bàyyi nga ma xel. Maa ngi lay gërëm di la sant, di ñaan sëriñ bi ñu ñaanal Afrique, ñaanal Afrique, ndax Afrique mucc, ndax jafe-jafe yi bare na, lii dal ci sunu kaw bare na, te ñun amuñu lu dul yéen. Di gërëm képp koo xamee ni que nekk nga ci yoon wi di liggéey liggéey bu am solo, waaye di ci gën a feeñal ñi nga xamee ni que ñun ñoo Tolloog ñoom âge. Léegi bi ñuy war a ñëw Saint-Louis, Abdoulaye Mané suma xarit dafa téléphoné Malick Sy, Malick mu Sëriñ Cheikh Tidiane Sy. Ñu ne ko ñun de dañu bëggoon a dem Tiwaawan seeti sëñ Maodo, waaye yëg nañu ne sëriñ bi mi ngi fii, ñun foofu la ñuy dem seeti ji ko. Mu ne maa ngi foon bët ki dem. Malick Sy, mam Malick ne maa ngi foon bët ki dem. Pour wane rek diggante bi ni mu toll ba ñu am ñu ci ànd. Maodo Malick ñoo ànd, moom jàppewul sax boppam sëriñ ci sunu biir. Sant Yàlla sëriñ bi, sant Yàlla bu baax, di la ziyaar ci gàmmu gi. Amuñu lu dul guddi gi, képp kuy jullit guddi gi rek nga am. Di la ziyaar, di teg nuyoo bi ci sa loxo, nga yëgal ñu ko xalif général ak njaboot gi yëpp. Loolu moo ñu taxoon a jóg. Ma ànd ak nag délégation bi, ànd ceeg Momar Dieng di taalibe di doom ci kër gi, Mara Dieng di taalibe di doom ci kër gi, Khalifa Babacar mooy Khalifa Sila di taalibe di turandoo ci kër gi, Mamadou Dramé ñu yàgg lool, mu nekk aussi taalibe, Bamba Mbow moom la ñu présenté léegi, muy doomi Amdi Bachir Mbow, Maodo Diaw doomu Momar Diaw ancien gouverneur, ak Abdoulaye Mané di taalibe ci kër gi, di sunu wëllëre. Sëriñ bi daal loolu moo doon tànk yi, di am mbégte lool nag suñ la gisee rek ñun dañ suñu xol dafay sedd. Di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi la sunu kanam ak wér. Loolu daal moo doon kàddu yi.
Ñu ngi yëkkati ci mbaaxu Yàlla ak ndimbalam kàddu yu ñu tibbee ci suñu biir xol, ni ko wolof baaxee di waxee, jëme ko ci suñu bopp. Yàlla noonu la ko qualifié, qualification moo dina ñu nee na mu Youssou Ndour mu ñëw, Youssou Ndour la fekk si, ñi mu àndal Youssou seen jëmm la ñu fekk si. Ida daxaltum buyutan fa sallimu cheikh ala taxiyatan min indillah. Waaw, mu ngoog. Nee na su ngeen duggee ci kër, gaaw leen nuyu seen bopp. Foofu la Yàlla teg ànd bi bañ ko war a jéem a teg nii. Moom teg na ko, waaye dana ñun dañ koy jéem, waaye lañ ciy am itam ci ndimbalu Yàlla xeebuñu ko. Bu jéem a xeebal Yàlla dara rek perte nga. Te sa maam wala seen maam Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu dafa ne doom na ngeen xam ne Yàlla de soxlawul ci Yàlla dara, Yàlla soxlaalul Yàlla dara. Loolu fa la man yem. Baatu yem sax da ngay juum di ko wax rek, waaye da tuuti kon nga ne fa la man tàmbale, waaye Yàlla kenn deful sañ a tàmbale ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne kaana allahu wala shay'a maa, Yàlla nekk na te dara nekkul ci côtéem, ci wàllam yépp. Ndem Yàlla sax am na ay wàll. Yàlla moom dafa dul mbindeef, te itam bindul boppam. Yonent bi ne kaana allahu wala shay'a maa, Yàlla de nekk na di Yàlla te dara yënguwul. Wa huwa ala ma alayhi kaana ila al aan, na mu meloon nag nekk na ba léegi noonu la saxe. Ñu ngi bëgg itam di julli ci sangum, ci sangu ni nga ko waxee léegi, alam bi yépp, mu yonent bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran soo ko dee seet Daa dégg Yàlla di ci wax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa bët bu mu teggiku ci sa mbokk yi te ñu jiitu woon la fi, waaye bu sa bët teggu ci ñoom. Sayyiduna Nuux, gannaaw Aadama moo fi jëkk nekk ku Yàlla yebal, Nuux ak Ibrahim, Sayyiduna Ibrahim ak Sayyiduna Muusa ak Sayyiduna Isa alayhimu salaam. Ñu tudd leen ulul azmi min ar-rusul. Mu doon lu yéeme. Yàlla moo jàpp ci loxo doomu aadama rek di ànd ak moom, di ko tetti, di ko jubbanti su jengee, di ko jàngal nan la war a kàddu war a tàmbale ak nan la war a rafete. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mbokk yu baax, mbokk yu baax yooyu Yàlla def na fa mu leen tegoon, kenn mënu fa yegg ak ñoom ci teg leen fa, alayhimu salaatu wassalaam. Moom yonent bi daan na jékki-jékki bége maamam bi ne ana daawatu abi Ibrahim, may sama ñaan maam gon ga nangu. Ana man Muhammad daawatu, may ñaan ga nangu mooy man. Ndax yonent Ibrahim ba mu nekkee mag di ñaan Yàlla, Yàlla na nga fi yebal yonent boo xam ne day ñëw bawoo ci man, di leer goo xam ne fa mu bàyyi ko la dal di leeral, la tàmbalee di leeral ba dugg ci àdduna yegg si fekk jàmm, mu war a percer dem ci yeneen univers yoo xam ne ku dul moom xamuloo ko, te la ko feesal, la ko feeñal moo di guddi rañaan ko. Muy wax itam ne ñaan googu mu doon ñaan ca Kaaba ga, te boobu Kaaba fa sax amagul ca Makka, ñaan gaa nangu tey man ci man Muhammad di sëtu kookee ñaanoon. Ana daawatu abi Ibrahim wa bisharatu axi Isa, may ki nga xam ne Jésus Seydina Isa moo ñëwoon naan aj bi di préparer àdduna ne waajal leen sama mbokk mu baax maa ngi ñëw. Man la ñëwoon di bégal àdduna moom Jésus Christ di wax ne sama mbokk mooy ñëw, sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne nag suñu maam ñun ñëpp Cheikhul Hadj Malick radiyallahu anhu ni mu mel ci yonent bi yéeme na. Ñun def ñu jur mais ñun xamuñu ko. Kenn la yu suñu maam jooju di maamu ñëpp. Te Sénégal Yàlla def leen cëral, maam yu baax rekk fi nekk. Foo jaar rek daje kenn. Su maam Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmed Bamba, suñu maam Cheikh Abdallahi Niass al Kawlaxi, suñu maam Serigne Thiénaba Seck, Amady Ndak ak waajur yi ko jameen ñi nga potoxlu dem Ndar, tariqal qadiriya gàttandu la, moo fa jëkk, moo fi jëkk. Sa maam Cheikh Al Hadj Malick jàngale ci nag, jàngale ga mu niru ci Cheikhul Khalifa borom bone kaare bég leer yeeg may radiyallahu anhu, ubbi buntu njàngale, jël doomam bu mu jur moom Cheikh Al Hadj Malick ca Ndar, dénk ko Xaali Aman Njaay Sarr, muy ki topp ci sëñ Babacar, te kooku nekkoon Cheikhu Qadir bu rëy, borom xam-xam. Mu dénk ko suñu bàjjan soxna Astu Sey Malick bu Louga, topp ci sëriñ Babacar ci juddu. Jëlaat doomam soxna Umu Xayri Yaasin may ko Alaaji Amat Sow Dagana, Alaaji Ablay Sow. Te mënoon na ko may, mënoon na su xataloon man danaan ku dul tijaan duma la may sama doom. Waaye loolu njàngale la.
Am na ñetti bant yoo xam ne daf leen may xaatir. Alaaji Abdoulaye Sow Dagana, boroom xam-xam bu mag la woon, di ko sell, di ko baax, di boroom cër. Boroom cër yi am na ñoo xam ne sañuñu bëgge cër ba, seeni cër suñ ko bëggee, ndax bëgge gu ëpp ga sax mën na dog sa diggante ak sa borom ci rapport yi ngeen am. Sa maam ju baax yi di suñu waajur ñun ñëpp, Cheikhul Khalifa Sëñ Babacar Sy, borom may yeeg leer yi, ba muy jógee Tiwaawoon, romb Ndar, romb fépp, di dem kër maam bu Naama Kunta ca Njaasaan, di jël sama bàjjen Mariam Kunta. Waaye waaye am na ñu mënoon jël Ndar ak Dakar ak fu nekk fu nekk, waaye njàngale la. Sama bàjjen, sama yaay Mariam Sidi Kunta nekk ci biir Tiwaawoon, mu ñaari bâtiment yu mag yi bee ñu naan Kawlax, ndax sama yaay Astu Kan mi jur Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Aziz, sang bu tedd bu Al Amin. Waa Kawlax la, moo tax immeuble boobu dañ ko tuddee Kawlax. Ñu ne fu góor gi yaay moom tey fan la war, ñu ne fii da nekk, demal Njaasaan seet ba xam. Te kat lu war a mat 50 mètres sax daxul seen diggante. Moo gën a jege sax sa zawiya maam El Hadj Malick. Maam suñu yaay Mariam Sidi Kunta nekk fa. Mu doon loo xam ne nag, loolu dafa roy rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sa maam ju baax ja, suñu waajur wa, Cheikhul Xaaji Abdul Aziz Ad Dabbaax, nu nekk waxe na ko ngir delloo nit ñi su fekkee ne dañu jàddoon ci yoon wi, mu delloo si leen, ña fa nekk wàcc ñu yoon, mu di leen gën a dëgëral. Moom poète bu mag la woon. Soo ko joxee loxo rek, soo yàkkamtiwul rek, mu def ay poésie ci yow. Bokk na ci li mu wax ci wolofal: nañ jokk mbokk gi ñun ñii ñëpp te bañ di ko dog, te bokk maase fu waay ne ànd ci rafetal. Ñu ne tekk ne ko nañ déglu góor gi ñu wax. Mu tàmbali ci Tuuba, Tuuba ak Tiwaawoon, Ñaseen ak Jaamal ak Canaba, kadaaka Laayeen wa Njaasaan, koo ci gis teralal. Kadaaka saaxi ma al baqina ajmain. Ah, bu leen defee ne fi la yem de, daa mënul tudd ñëpp rek. Mu ne kadaaka, naka noonu wala sant ci ñooñi, saaxi yow sama xarit, saaxi yow sama àndandoo, saaxi yow sama soppe, ma al baqin ak ñee ca des ñëpp, te tudd ma leen, mënuma tudd ñëpp, ñu baax ñëpp dañu bari, wali yi dañ fi bari, nitu Yàlla yi dañ fi bari. Yow koo fi gis teralal, yow koo fi gis teralal, màggal te bul doyadal. Te yow koo fi gis màggalal, soppal te bul doyadal. Noonu la dundee àdduna ba dimanche am ja mu dem wuy ji boroomam. Su ko defee nag kon sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu si waat pour mën a tëj wax ji. Noonu la ko Yàlla wax: wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ci saar woowu nga xam ne Sayyiduna Isa mi ngi ci daan wax loolu. Man maay, yonent bi daan wax ne man maay ka Isa ñëwoon, sama mbokk mbaax mu di bégal àdduna ne am na sama mbokk muy ñëw. Moo tax Sëriñ Abdul Aziz, sa waajur bu baaxu di sa xarit, maa ngi fàttaliku keroog ba nga ñëwee fekk mu toog. Sëriñ Bay Mansour a ngi toog, mu ngi toog, nga di ko jaal sa nijaay Sëriñ Cheikh. Keroog kàddu yi, keroog na nga waxee, nit mënatoo ko sax. Bàyyi nga ay jeexital ci suñu xol ñun ñett, ak yow mi ñëw indaale la ko jeexital yi, ndax yaa ko indi, yaa ko wax. Ndax nit léeg-léeg mu wax wax boo xam ne fa mu ko waxee jóge na fa di xalaat sa waa lii nan laa ko waxe, fekk ne ku Yàlla wax loo rek nga wax. Ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bége, ñu ngi leen di dollee ñaanal Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suratu Maryam, am na saar wu rëy Yàlla tudde ko Maryam, la Sainte Marie. Yonent bi jiite saxaaba yi, allahu akbar, ñëpp allahu akbar. Mu jàng alxuraan, di jàng alxuraan, di jàng suratu Maryam, dem ba yàgg mu jooy jooy yu metti ci biir jullit gi, sallallahu alayhi wa sallam. Ba mel ne ko coroxaan ci ndax rangoñ ji. Bi mu sëlmale, am ku ko wax wala ñu ko wax: yaa rasulallah, lana la jooyloo ci biir julli? Ñun àdduna xaw na wëlbatiku suñu kaw. Mu ne rek li tax ma jooy moo di sayyidatuna Maryam, yaayu ku tedd ko Sayyiduna Isa alayhi salaam. Daal di leen wax ne ay boobu ma jàng nag dafa rëy. Cheikh Tidiane, ban ayaati la? Wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aaya wa aawaynahuma ila rabwatin zaati qararin wa ma'in. Yàlla ngi wax yonent bi na ko na nga xam, xam nga sax, ndax wax naa la li xew ci alxuraan ca suratu Saf, saar ba yow laa ko wàcce, Jibril indil la ko di la wax fu sa mbokk mu baax ma Isa mu ñëw naan waajal leen ko, mu ngi ñëw. Mu ne nag yonent bi nga ne li tax ma jooy moo di man Yàlla def naa ibnu Maryam, doomu Maryam muy Jésus Christ, ak ndeyam, yaayam la Sainte Marie, ñuy sama kéemaan ci àdduna boobu àdduna tukki. Kooku newul benn diina la teqaliku, diina ji benn la, benn la, l'islam, al islam diinullah. Su ko defee nag tariqa yi itam noonu la ñu war di ànde, muy rafet. Sëriñ Abdou, sa waajur bu baax, sa xarit al amin, daan na wax ne jullit la Yàlla di yebal malaaka ñu laaj nit suñ ko dencee ci bàmmeel ba dem. Kenn du ne ko pëkk-pëkk mu jóg mu ne ko ban tariixa nga bokk, ndax tijaan nga wala laayeen nga. Man dañ naan ko maa diinu ka, luy sa diine? Mu ne al islaamu diini. Ndax moom lañ laaj chrétien ba keneen kenn, ñëpp ñëpp maa diinu ko lañ koy laaj. Man nabiyu ko, kuy sa yonent, man rabbu ko, kuy sa borom, nga ne allahu rabbi, Yàlla mooy sama borom. Noonu ngay demee, noonu ngay demee ba ñu woon la sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ne la ko loo doon wax ci kii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, nga ne ak kii mooy sama buumu xol, moom mooy sama lépp. Waaye nu mu tudd? Nga ne sayyiduna Muhammad. Ñu ne la nelawal, noppalu booba bés penc di ñëw. Na melal na seet bu dem fekki borom këram ci këram, lam ko war a waajal lépp mu defal ko ko ci dëkkuwaay, teraanga, lu nekk. Kooku nga xam ne jaaxle dàqu na abadan ci moom. Tëddal noonu ba ñuy bés penc. Bés penc nag moom, ku tax ku faatu rek sa bés penc taxaw na. Moo tax Yuusuf dañ dégg ñu naan diw jóge na fi, moom kañ ñu ne léegi daal la dox, man daal dafa jékki-jékki noyyi rek dem. Léeg-léeg dee bette lool, Yàlla ñu ci Yàlla musal, may ñu bés buy ñëw ñu defee ko suñu sago. Waaye yaram ay dee, loolu la Yàlla wax, yaram mooy dee, waaye ruux du dee mukk, ndax ruux leer la, te leer leeru Yàlla gi la, moom la ko Yàlla yóbbale ndiir su muy dund fii ci àdduna, di dem ak dellu si, di wax, di jëf, ba muy jeex mu dem. Waaye fi nit ki génne àdduna rek, bu ñu naan nañ ko yóbbu ci morgue bi wala nañ ko waajal, ruux moom judduwaat na ci beneen univers bu ñuy tuddee barzax. Ñëpp nag, ñëpp barzax la ñuy jëm. Su ko defee, soo ko toppee du jeex, ndax Yàlla moom nga mën nga am foo dale, waaye foo yem nga dul am. Subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen tax a jóg.
Fekk ngeen ko fi. Fa ngeen jógee bàyyi ngeen ko fa, ba ci seeni kër, seen néeg bàyyi ngeen ko fa. Dafa am sama benn baay, suñu wayjur ju baax, ñu ne ko xam nga ko. Maa ngi gis bés ma kontaan, nga war a dem États-Unis d'Amérique, defe naa. Yëg na Thierno Bachir nga wàcc. Keroog ni ma la ñaanal, Thierno Bachir boobu ci gaayu Yàlla yi la bokk. Alaaji Abdu nag mooy léppam, ndax daf ko xam. Mu ne may Seydi si Maodo si, na nga def? Ma ko maa ngi fi taal taal. Mu ne ma man kontaan naa, waaye dama dégg benn woy boo def ci Serigne Touba te man mosuma ko dégg. Ma ne ko Caire laa ko defee 1964. Te ma ne ko ndaxam ba léegi de woy gu ma sama maam, samay frère nag am na ñu ma ci woy. Mu ne ma jërëjëf, mu ne moo tax ma kontaan, ma bëgg nga yónnee ma ko. 64, ma ne ko 64. Mu ne ma waaw, dama lay laaj. Waaw, Serigne Touba, yow mi nga xam, yow mi nga xam ne xam nga ko, li mu wax ci yonent bi, li mu tagg yonent bi, kooku defe nga ne Yàlla dana ko xañ cër? Ma ne ko xalaatu ko sax moom Yàlla. Mu ne mi ngi noonu, nañ fonk ñëpp. Man de si kontaan naa ci yow. Alaaji Abdu noonu la meloon. Alaaji Seydou Nourou Tall la def bàyyi ba bi mu fiy jógee. Këru diine yëpp nag dugg na, sol na dàllam dem fa fekk leen. Ñu kekk ay photo yoo xam ne photo souvenir ak Seydina Issa Laye, Maam Raan Laye ak si xalifa bu tedd bi Seydi Aboubacar Mansour. Kenn xamul nu mu toll. Sëñ Mor Mbaye Cissé, góor gu baaxoon na nekk Jurbel, bu doyoon waar. Sëriñ Fàllu nag moom magu Alaaji Abdu la, ndax xam nga ne sa maam Sëriñ Tuubaa ak sa maam Alaaji Maalik, maam Maara ma leen meññ, mooy seen maam. Ma tëje sama wax nag ci di la gërëm, di la sopp, ndax rek sa yar, sa dal, sa teey, sa xam àdduna, macha Allah, ak rafetal goo dëpp koo dappetoo di rafetal. Ñañ la xamaloon démb ak bërki démb ak bërkaat démb, 10 at, 20 at, ñoom ngay àndal ba léegi. Ah, am na koo xam nag moom, il faut que ma laaj ko sagaru njaam, soog a wax li ma bëgg a wax. Moom ni mu mel ci yow, yow. Mara. Mara, mën nañ ko tëdd arab muy Mara ay tumis la woo, gisuma ku mel ne moom ci wàllu woowu. Mara, ñu ngi lay sant. Ñu ngi sant mbooleem suñu doom yi nga àndal, yi ngeen àndal. Momar dafa baax, daf may toppatoo. Nekk nañu Paris ci hôtel California, nga fekk ñu fa. Keroog guddi googu nekk nañu di waxtaan. Beneen bi itam Mara nga àndal lu war a mat 2 heures d'horloge, 3 heures, ndax sa maax, ndax sa mbaax. Keroog itam ba ngay dem, da nga lamb te danga teraanga teg ko sa loxo nijaay. Sama mari nag ndey la ci sama yaay, soxna Tabara Gay mu baax ma. Wala réem la, way juram la. Sa maam ba tey wëllëre la woon, doom la woon ci suñu maam ju baax ju ñuy wax maam Xujja Ka. Maa ngi fàttaliku mas naa dem sa maam Abdou yónni ma ne ma demal nga seetal ma sa maam, ne ko maa ngi koy ñaan rek dërëm ngurdu bi ko sa turandoo joxoon, ne leen may seen góoru mbootaay ëllëg incha Allah. Mbootaay mi ngeen samp boo ne membre la ci. Bés ba ma fa demee fekk naa fa sa maam. Boobu man ndaw la, moom xaw na am na am kàttan. Góor gi jox ma ko, sama maam jox ma ko, ma indil ko sa maam Abdou, ndaw ñëw indi ko. Góor gi am lu mu ci def, am ñaan ñaan daal joxaat ma ne ma Haj Malick. Moom Xujja Ka moomu maamu yaayu Alu Alsaan. Alsaan ku baax la, ku yiwoon, ñëpp ko soppoon. Fa teel dem rek ma ñëpp ko soppoon. Léegi nag mbokk yi, may tëj sama wax ci kàddu yi, maa ngi ko waxe ci ndigalu sama sëriñ, sama sang, sama mag, sama xalifa, sama sëriñ, ndax jàngal na ma alxuraan fii ci kër ñoom Adja Aram Diène ci rue 17. Léeg-léeg dañuy toog, sama xarit la, léeg-léeg dañuy toog ree, ma ne ko: "Sëriñ, ku ma ne woon bés bii dina ñëw, du ma ko mën gëm. Sëriñ, fi nga jaar ak man, ndax bëgg ma baax, yar ma, mu xaw xaw ñàng te ñàngoo, bëgg Maodo si mu Alaaji Abdou, mu Alaaji Mansour, mu Alaaji Habib, mu Sëriñ Babacar, jaar yoon rek." Mu ree ne Maodo daal. Xam nga yooyu soo ko amee ci sa kilifa, sa sang, sa mag. Te nag dama gëm baayam, suñu baay, suñu maam Cheikh El Hadj Mansour. Mooy sama lépp. Maam Mansour mooy sama lépp, mooy sama lépp. Daf ma bëgg, daf ma bëgg, daf ma bëgg, daf ma bëgg. Papa rek la ma daan wax, du ñëw mukk Dakar te neewul nañ ma jëlali papa. Ma fekk ko Ngalandou Diouf. Soo gisee photo, daraja ji, mbaax gi, Yàlla gi, leer gi, da nga naan kii xëy na am na 80 ans, te 60 ans sax amu ko. Ñu ne moo tax ñu naan cheikhul qawmi. Samba Jabare Samb, sama am ju baax ji moo ko xam. Ba man Njaay Samb, sama xarit ba, sama mbokk ma, ca baat bu neex ba, ca xalam, ñoom ñoo ko xam. Man su Alaaji Mansour Mbaye sunu jaay di suñu mag. E Yàlla dogal itam sa maam Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu noonu la ma bëggee woon. Daawul ñëw mukk Dakar te këram gi ci Rivière du ne nañ ma jëlee li Baye Malick. Ñu jël ma yóbbu ma. Su ma demee mu jàpp ci bopp rek, toog teg ma ci wetam. Ba mu yàgg mu ne nañ ma woon Ahmad Sidi Ahmad, moom sorewul ak sëñ Abdou mu ndaw, sorewul ak Pape Malick ak sëñ Abdou sax. Moo nekkoon ci kër gi di woon ku tedd, di ku baax. Moo ko Habib ñoo bokkoon ndey, soxna Roqee Ndooy. Habib 1977 la gaañu. Habib, sëñ Abdou li mu ko màggee matul sax un an. Abdoul Aziz Habib. May ñaan nag Yàlla dolli leen aar, dolli leen sàmm. Ah, ñu ngi rafetlu de émission yooyu passé ci TFM, ci RFM, ñu ngi koy suivre bu baax, di ci bëgg, di ci kontaan. Dayoog mbég, dayoog ak dayoog kontaan. Àdduna nag moo neexul, waaye fi mu naqaree rek la neex, ndax ku xam nattuwaay yu nga war a natt sa bopp, Yàlla dimbali la, Yàlla téye la sa tànk, Yàlla jubbanti sa làmmiñ, di ko ngay wax ci Yàlla te doo ko yëg. Li may tëjee sama wax, Youssou, moo di kontaan naa, kontaan naa bu baax. Sama cofeel daal, nee naa la yàgg na, boobu xale nga. Keer boobu jeune nga, nga gis la ak tenue yi nga daan sol, nekk ko tuuti. Ndeke yow dinaa dem ma naan kii xam Youssou bu ma la jéggi, ma ne kii mu Youssou ni ma ko soppee yàgg na, yàgg na ba léegi cofeel gi di dox ak sa mbokk yu baax yi, ñoom ñëpp sopp naa leen. Maa ngi ñaan Yàlla sàmm ñu réew mi. Ñu ngi ñaanal itam président Macky Sall.
Jërëjëf Sy Malick.
Ñu koy ñaanal ndax ñaanal ko farata la. Farata la, waajib la ki képp ku xàmmee tarañña. Ku fi nekk rek war nañu wane suñu participation ci nekkam, ci suñu façon, ci suñu manière. Maa ngi lay jaal sa nijaay, sa waajur boo xam ne l'islam bi la demal, ñu naan ko Moustapha Guèye. Sama xarit la, sama soppe la. Dee dindiwul dara. Dama naan toujours nga dégg ku naan ku fi jóge ñu naan sama soppe la woon, sama xarit la woon. Dee woon niwul dara. Tey la xaritoo gën a sax ci mbaaxu Yàlla. Tey la cofeel gi gën a sax ci mbaaxu Yàlla. Yal na Yàlla doole aar. Mbokk yi, loolu mooy kàddu yi.
Jërëjëf Sy Malick. Ah, tey de cours on en a profité, ah, cours magistral. Télévision bi moom, ah, da ngeen ma ñëw seet si ba pare balaa ngeen koy paas, parce que nag yéen li ngeen am dafa xaw a ëpp tuuti. Jërëjëf Sy Malick.
Jërëjëf. Gisuma nga tànqal kenn, gisuma nga déranger kenn. Am na sa woy woo woyoon sax, xaw ma.
Dama ne wuute xalaat yi. Ah, bokkuñu gis-gis, waaye du tee ñu mën a ànd pour doxal réew mi. Loolu rek la ñu mës a wax ci way yi. Di la gërëm, di la sant. Sy Malick. Ah, ñun de ñu ngi sant Yàlla bu baax. Veyu gàmmu gi ñu am lii. Nanu sant Yàlla rek. Di la ñaanal Yàlla bàyyi la sunu kanam.
Amiin, amiin.
Yàgg fi lool te wér. Sy Malick. Man bu ma lay déglu du ma ànd ak sax sama sago. Sy Malick, jërëjëf.
Dinañ jottali seen yow xalifa wér lépp, incha Allah.
Wird العذب لا تجر بذا أبدا، إن الملاهي تهمي من مزايا.